Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi, di jiital ci nuyoo bi ni ko suñu mbokk Cheikh Mouhamed Fadil waxee, sëriñ Mouhamadul Muntaqa mi tooge jataayu sëriñ bi, te ñuy ñaan mu yàgg ci lool te ànd ak wér ak kattan ba yeggale mboolem lu ci yéene, te ñu ànd ko moom ni mu gën a rafete. Di ñaanal li mu ko waxee njabootu sëriñ bi ñëpp rek, ak kilifay diine yeeg jullit yi yeeg taalibe yëpp rek. Kon di saf suñu nuyoo ci ab nuyoom, suñuy ndokkeel ci ay ndokkeelam, di nuyu waa daayira bi Muqaddamatul Xidma, di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi ñuy taxawee saa su nekk, rawatina bu weeru tedd wi ñëwee. Di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, kattanal leen ba liggéey bi di gën a jàppandi, di gën a taaru. Di ñaan sunu boroom def jàmm ci suñu réew mii di Sénégal, def ko ci mboolem réewi jullit yépp, defal ko jullit yépp it fu ñu mën a nekk ci àdduna. Di ñaan jàmm jooju, lépp lu koy taxa mën a am, Yàlla na Yàlla dogal loola, waaye lépp lu koy fànq mbaa mu koy jafeel, Yàlla na ko Yàlla dàq, soril ko. Ginnaaw loolu, buñ bëggee dugg, xam naa sëñ Fallou, ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di xam naa rek sa cofeel ci ñun ak ni mu demee moo tax xam naa nga xottil ñu mbubb mu rëy rëy rëy, solal ñu ko mu ëpp ñu nag, rémbuñu nga xam ne buñ ko solee dox moom boo tudd mën nañoo teqatal, waaye nga ñaan ñu ñaanal ñu rek ñu màgg a màgg ba mbubb mi mën a yam ci ñun, man ñu mën cee dox doxin wu rafet. Kon ni mu ko waxee rek, tomb bi ñuy waxtaane mooy ni mu ko waxee ak murit dëgg-dëgg pas-pas la ak ku doxin, wax na ni ñu bëgg a tërale waxtaan wi. Kon ci njëlbeen rek, bu ñu nee murit, mi ngi jóge ci baat bi ñuy wax al iraadatu. Iraadatu kon lu muy tekki? Iraadatu dafa am ñetti maanaa. Am na maanaa ci làkk rek, ci làkku arab, boo xam booy wax, boo doon wax rek di ko jëfandikoo ci làkk, nga xam ne waxoo ci xam-xam, waxoo ci diine, da ngay waxtaan nii rek. Su boobaa am na lu baat bi firi. Am na lu muy firi bu fekkee da nga ko jëfandikoo tey waxtaan ci, tey wax ci diine. Waaye am na lu muy firi boo ko dee jëfandikoo tey wax ci tasawuf ak tariqa. Li muy firi ci làkk rek, làkku arab rek, li muy firi mooy ak jublu, ak jublu, jublu gi nga xam ne képp ku ànd ak sa sago ak sam xel, da ngay ànd ak moom di jublu, di bëgg a def ak a bëgg a bàyyi. Nga xam ni ku nekk rek lu muy def lu ne, bu fekkee mi ngi ak sagom, dana ko jubloo def, dana ko nam ma def ci coobareem. Kon ak nammeel lay firi, nammeel, nam ma def dara ci sa coobare, loolu rek lay firi ci biir ci làkku arab. Bu ñu demee ci wàllu diine nag, mooy ci wàllu sharia, li muy firi mooy nam ma def dara ngir jëmmi Yàlla, te loolu la ñuy tudde sellal. Loolu kon sellal lay firi ci bu ñu waxee ci lislaam rek, ci yaatal baat boobu. Iraadatu wajhillah mooy li ngay def, li ngay jëf, nga jublu koo def ngir jëmmi Yàlla. Loolu rek lay firi ci làkku arab. Ñëw na ci alquran nag lu bare bare bari: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Nit ñi am na ñoo xam ne la ñuy def ci lu baax, lu baax la ñuy def naam, waaye am na ci ñooñ Yàlla taxul ñu koy def nag, àdduna la ñuy wut ci jëf ju baax joojee. Waaye am na ñoo xam ne ña ngay def lu baax, waaye payug ëllëg lañ cay sàkku. Man kaana yuridu xarsa laaxirati nazid lahu fi xarsi wa man kaana yuridu xarsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasib. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf jëf ju baax te nam mu ca payug ëllëg, Yàlla dana la fay ba noppi yokkal la, fulal la. Waaye kuy jëf-jëf ju baax te Yàlla taxut, xanaa njariñ lu teew a tax nga di ko def, mën naa am nga jot ca njariñ la la soob Yàlla, da nga jot ca njariñ loolee la ca soob Yàlla dana la ko ci jox. Waaye nag ëllëg moom doo fa am dara, ndax Yàlla taxutoon ngay def. Kon bari na ay baat ci alxuraan yoo xam ne baat bi ñëw na ci alxuraan di wane namm nammeel googu nga xam ne moo kii namm di jëf ngir Yàlla ak kii namm di def ngir lu dul Yàlla. Bokk na ci fi muy waxee ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Na nga muñ, yow yonent bi, na nga muñ, nangoo toog ak gaa ñi nga xam ne ku leen di xool ci wetu àdduna dañuy ñuru ñu amul ay daraja, waaye nag dañoo jublu ci seen boroom di ko jaamu guddeeg subaak ngoon, te jëmmam rek moo tax ñuy def la ñuy def. Kon nam jëmmi Yàlla ci jëf ju baax, loolu la baat bi di firi ci diine ci yaatal. Bu fekkee ne ñëw nañ nag ci wàllu tasawuf ak wàllu tariqa, baat bi day bari ñu koy firee, waaye teewul maanaa yépp day lëkkaloo waat, waaye day maanaa day lëkkaloo waat, waaye day làmboo waat ñaari maanaa yi njëkk a wax, da ciy duggaale ci biir, mu dolli ca nag yeneen. Bu ñu bëggee wax iraadatu, maanaam ak murit ci wàllu tasawuf ak ci wàllu tariqa, li muy firi mooy koo xam ne namm gi mu namm jëmmi Yàlla ci li muy def, ni ko ñëpp jullit yu sell yëpp di defe, moom da caa bëgg a àgg fu ñu bari àggul. Daa bëgg a àgg ci Yàlla ci boppam, talabul wusuli ilallah, wala daa bëgg a xam Yàlla xamiin wu raw yu ko mbooloom ñi gën a bari xame, mooy talabul maarifati billah. Wala koo xam ne dafa bëgg ci namm gi namm Yàlla, du ca bëgg ngërëmam, daa bëgg am ngërëmul Yàlla, daa namm am ngërëmul Yàlla. Kon iradatu wusuli ilallah ak iradatu al maarifati billah ak iradatu al xusuli ala ridwanillah, loolu lépp ay maanaa la yoo xam ne baatub nammeel namm Yàlla bii muy ak murit da koy firi. Benn bu ci nekk bu delloon ci mbindum sëriñ bi, dañ koy cay fekk mu di ko ca leeral. Man talaba wusula lil jalili fa yaxtasim bi sunnati rasuli. Kon sàkkoo àgg ci Yàlla na mooy ci sunnas yonent bi. Moom ci boppam waxa xamal nañu ci doxinam, mu ne: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Ba ma xàmmee sama ndeyjoor sama càmmooñ laa tàmbuli di bëgg, di sàkku, di nam ma am ngërëmul, di nam ma xam Yàlla xamiin wu raw yu ko ñu bari xame. Bu dee ci wàllu ngërëm, isil muridu laa yuridu abada gayra rahmani xaysu qasada. Kon ki nga xam ne nammul dara dul ngërëmul Yàlla, bëggul dara, sàkkuwul dara, la gën a rëy ci lam bëgg dañu ko sàkk mooy ngërëmul Yàlla, nee na kooko mooy murid. Wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Kon mën nañoo jàpp ne ak murid bu ñu ko waxee rek ci tasawuf ak ci wàllu tariqa, ci gaa yi ci biir waxinu gaa yu baax yi, lañ ci jublu mooy ku fase àdduna wan ko ginnaaw, dëgmal Yàlla ngir bëgg am ngërëmam, ngir bëgg koo jege ba àgg ci jege ga ñu tudde àgg ci ñoom, ak bëgg koo xam xamin wu raw bi nga xam ne moom la ko ñëpp xam, nga xam lépp ci jëmm Yàlla rek lay dellu. Su ko defee nag léeg-léeg ñu xamle ko baat bi xam li leen woo xam ne Dañ cay jublu ne ku bëgg lii ñu wax day def lii. Nga xam su boobaa baat ba dañ koo jëfandikoo ci menn maanaa, dañ koy jëfandikoo ci luy tax lañ ci jublu mën a am. Lu mel ni bu ñu nee wasful muridi tarkuhul iraada, nga xam ne ko fii tarkul iraada, tarkul iraadati wal ixtiyaar, mooy murid mooy koo xam day bàyyi, day dootu amul bëgg, ak bëggam genn lay doon, bëgg-bëgg yépp da koy bàyyi, dese genn bëgg rek. Genn bëgg ga muy dese mooy jëmmi Yàlla. Bu ko fee nag mu bàyyiliku wammatu ci nameelu Yàlla ak bëggam, ànd ak ka nga xam ne moo koy wammat ci yoon wa. Moo tax ñu naan takunu muridan thumma fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Ndax da nga bëgg wax ne murid nga ba noppi di amati bëgg bu jëmul ci Yàlla. Soo amul dara ci bëgg daal, su boobaa nga xam ne moomoo dara, dara moomu la, su boobaa xamal ne yow ay murid. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Foofu kon foofu tarku iraada jooju ñu koy firee daa doon jëf joo xam ne ku bëgg lee ñu waxoon da nga ko du mën a ñàkk a def. Léeg-léeg ñu firee ko tarkul aada, xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal ibtidaadi. Mooy dëgg-dëggi namm Yàlla mooy nga bàyyi aada, nga bàyyi aada la nga tàmmoon ba nga dogoogut ci dox jëm ci Yàlla, nga bàyyi ko. La nga aada yi nga amoon yépp da nga koy bàyyi. La nga xam ne mooy sa baaxu maam, fa nga dëkkoon, ña nga miinoon, la nga miinoon, la nga bëggoon, la nga daa def lépp da nga koy bàyyi. Li ñëpp maase di ko def, lekk ba suur, naan ba màndi, nelaw ba doyal, waxtaan ba sonn, jaxasoo nu mu la neexee, yooyu yëpp da nga koy bàyyi. Nga xam daal li nit ñi def yow ak la nga daa def lépp da nga koy maase bàyyi, soobu weneen yoon mel ni ku juddu juddu gu yees. Su ko defee doxin yow doo ci jóg ba ba ngay àgg fa nga jëm. Ba demee ba àgg nag, ba am la nga bëggoon nag, nga door a dellusiwaat nekkaat nit ku bokk ci nit ñi di def li ñuy def lañ ca la ca la ca la ca la ca jaadu. Kon foofu itam dañ ko tuddee tar bàyyi aada, ndax day lu mënta ñàkk ci ki nga xam ne moo bëgg a àgg ci, moo bëgg a am loolu nga xam ne moom la murid bi bëgg a am. Kon yooyu yëpp ay xamle la yoo xam ne day xamle baat bi ci tariix ak ci tasawuf. Bokk na ci li ñuy wax li Imaam Xasaali di wax, sëñ bi di ko nettali ne xaddu tasawufi lada al-Xasaali tajriduna qulubana lilwaali maa itiqaadi kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban hadaana allahu. Mu ne dëgg-dëgg yi ak murit te tasawuf mooy yoon wi ci wi koy jàngal nit di ko ca tàggat, mooy xam-xam bi koy jàngal nit di yoon wi ko ci jaarale. Nee na dëgg-dëggi nammeel boobu mooy nga fab sab xol jox ko Yàlla, doo ca xajal keneen ku dul moom. Yàlla rek ngay namm, moom rek ngay gëm, moom rek ngay bëgg, ak lépp loo xam ne nag boo lu la mën a yeggale ci Yàlla mën la ko jegeel nga bëggaale loola, fekk loola bëggeel googee day duggaat ci bëgg nga bëgg Yàlla rek, ndax bu loola bu la jegeel toon Yàlla yóbbuwu la ca doo ko bëgg. Kon nga fab sa xol bépp jox ko Yàlla rek, bu ko defee lépp lu dul Yàlla nga wan ko ginnaaw, ñàkkal ko solo. Noonu ko defee ci sa xol nag nga defee ko noonu sa jëmm, dogu bàyyi nit ñi ak li ñu nekk, bàyyi àdduna ak ña ca ne, jublu Yàlla. Sa yitte ji di jenn mooy doo nooy def ba mën a jege Yàlla, nooy def ba mën a am ngërëmam. Kon loolu mooy moom la baat bi di tekki ci buñ ko tënkee ci maanaa yi nga xam ne làmboo na ko ci làkk, buñ ko waxee ci làkk rek, ak buñ ko waxee ci diine ci yaatal, ak buñ ko waxee itam ci tasawuf ak ci tarixa. Te loolu mooy li ñu bëgg a waxtaane tey jii. Su ko defee baat bi nag buñ ne murit ñaare day mujj nekk alam Ñu jagleel ko mbooloo mi nga xam ne ñoo nam, ñoo bëgg am ngërëmul Yàlla, di sakkoo dox jëm ci moom ngir jege ko, waaye nag def seen wasiila ci seen diggante ak moom Cheikh Ahmad al Xadim radiallahu anhu. Ñi nga xam ne ñoom ci dox gi jëm ci Yàlla, Sëriñ Tuuba mooy seen wasila. Ñaare ñooñu ñuy faral di gën a tuddee murit, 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 murit lañ leen tuddee ñoom. Mu mel daa doon alam ci ñoom. Fekk na baat bi ñoo ñi ne ci yeneen tarixa yépp a ko bokkule, waaye Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne ñi jamonoonteel dañu leen seetlu, gis melo yu dëggu ci ñoom lool, dëggu koo xam ne néewaa na nga fekkaat ko feneen, ñu far leen moomale baat bi. Kon léeg-léeg ñu ne murit rek fekk jublu ci taalib Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Bu ko defee baatu murit kon danañ ko wax jublu ci maanaam pas-pas rek. Mu ne bu ñu ne muridullahi mooy koo xam ne Yàlla rek ko ñor, moom rek ko tax a jóg, sàkk ngërëmam rek la bëgg, ci la nekk. Fu boobaa loolu pas-pas la boo xam ci xol nit ki la nekk. Fu boobaa baatu murid foofu wàllu pas-pas rek lay tekki foofu. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci jëf ji nga xam ne ku namm Yàlla moom nga war a def, te mooy sóobu dox jëf jëfiinu ku bëgg a àgg ci Yàlla ak ku bëgg a am ngërëmam. Su boobaa baatu murid as saalik lay firi. Saalik mooy ku sóobu wala kuy dox jëm ci Yàlla. Tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Waaw, foofu iradaat foofu benn ci iradaat yi muy wax foofu bokk na ca sóobu gi mu wax nii bay lim yi nga xam ne kuy sóobu mënoo ko ñàkk a def. Waaye léeg-léeg ñu wax ko baat bi jublu ci ab taalibe, maanaam jublu ci ku amub sëriñ ànd ak moom mu di ko wommat ci yoonu Yàlla. Su boobaa baatu murid al mutaalliq lay firi, al mutaalliq. Ñuy wax muridu cheikhi, tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, wala boog sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtu xafata ak yu mel noonu. Foofu yëpp baatu murid lim ciy tekki mooy ku ànd akub sëriñ bu mu gëm, yaakaar ko, di ko topp, mu di ko womat ci yoonu Yàlla. Baatu murid foofu loolu lay tekki, mooy ab taalibe. Ab taalibe foofu dañ ciy bàyyiwaale xel ab sëriñ, di fa bàyyiwaale xel ay àq yu sëriñ ba am ak i warteef yu ko war ca ka muy womat jëme ci Yàlla. Waaye su boobaa baat boobu foofu loolu ab xaaj la ba tey ci bu ko defee boo boolee ñett yépp nag, ki nam ma àgg ci Yàlla, bëgg ngërëmam, sóobu ci yoon wa mu war a sóobu, def la mu war a def, ànd ak kam war a àndal na mu war a àndee ak moom, nga xam ne ñetti maanaa yépp daje na ci jëmm, kookee nag mooy murid. Koo ci xam ne benn bi nga am, bàyyi yeneen ñaar yi, mbaa nga am ñaar yi bàyyi benn bi, su boobaa buñ la tuddee murid, genn wàllu ak genn ab xaaj, ab xaaj nga, ab xaaj nga rek, ab xaaj nga, ab sulus daal. Boo ci amee benn, sulusub murid nga rek. Bu murid doon ñetti xaaj, benn nga am. Bu dee fekkee ñaar yi nga jël, ñaar nga am. Bu fekkee ñett yëpp nga boole nag, yow murid bu mat sëkk. Kon loolu lañu bëggoon a tënk ci baat bi, ngir xam baat bi ak la ca aju dañuy dimbale ci ñu mën a gën a dugg ci biir waxtaan wi. Bu ko defee ñu ne kon dëgg dëggi murit mooy pas-pas ak doxiin. Maanaam daal ki nga xam ne moo namm Yàlla, ñaar yëpp mënu ko ñàkk a def. Faaw mu am lu mu fas, faaw mu am pas-pas xol bu dëgër, waaye faaw it mu am aw doxiin bu mu dox ngir yegg fa mu bëgg a yegg. Kon ki amul pas-pas mënta doon ak muritam, mënta mat. Ki ne am na pas-pas te jëfut, doxut doxin wa war a doxit, du mën a ak muritam du mën a sotti. Kon ñaar yooyu, pas-pas bi ak jëf ji ak doxin wi, ñaar yooyu faaw mu daje ba nit ki doog a doon murit bu dëggu. Bu ko defee pas-pas nag, pas-pas fas ñëpp xam nañ ko, mooy fab dara fas ko, fas ko ba mu dëgër, jël ak wëñ fas ko, waa nga jël ak buum fas ko, pas-pas bu dëgër nga xam fekk fecci woo ko day fasu. Loolu moom ñu tuddee pas-pas ci làkk rek nii. Waaye nag liñ jublu ci pas-pas bu ñu ko waxee ci diine mooy li nga gëm da nga koo dugal, da nga koo def ci sa xol, yeew ko fa ba mu dëgër këng, ba nga xam ne dara mënu ko génne ci yow. Waaw, li nga fas daal, li nga gëm daal, dugg na ci sa biir xol, dëgër ci këng ni lu ñu fas ba mu dëgër ba dara du ko ci génne. Loolu mooy pas-pas ci liñ ci jublu ci waxtaan wi ak ci bu ñu wax ci diine. Pas-pas boobu nga xam ne moom la murit war a am, ñetti xaaj la. Pas-pas war na am pas-pas bu ñëpp bokk, bi nga xam jullit yëpp ko bokk. Li jullit yëpp war a fas ngir doon jullit, da ko war a fas moom it ba doon jullit. Ndax murit moom mënta nekk, nit ki mënta doon murit te nekkul jullit. Da nga doon jullit ba sa jullit sax nga door a dox jëm ci murit. Kon loolu, kon da ngay fas pas-pas bi ñëpp yi fas, da nga koy fas. Te loolu mooy ponki gëm, ponki gëm yi nga xam ne juróom-benn la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Jibril laajee ca xadis ba ne ko lan mooy imaan, daf ne an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi. Ab jullit balaa gëm Yàlla, gëm Yàlla bu ñu nangu, day gëm Yàlla ak la aju ci gëm Yàlla. Waaw, melo yi nga xam ne moo war ci, moo mënta ñàkk ñu gëm ne Yàlla mel na ko, ak melo yi nga xam ne jomb na ñuy ko melal Yàlla, mu jombale ko ko. Ya nga xam ne ci coobare suñu borom la aju, bu ko soobee def ko, bu ko soobee bañ koo def, loola yi mu xàmmee ko. Xam melo yi mat, melo yi nga xam ne moom suñu borom moo ko jagoo, ak wéetam, di saxal ak wéetam, di saxal doon gim doon buur, di saxal doon gim doon boroom, di saxal mat gi mu mat. Loolu lépp nga xam ko, xam-xam boo xam ne doo ko def ci aada rek, doo ko gëm gëmuk aada, waaye da ngay jàng, da ngay jàng ba am ay tegtal yu wóor ci li ngay gëm, ba mu wóor leen dëgg la, nga xam ne da nga koy gëm sa gëmuk bopp goo xam ne du loo jële ci maam mbaa ci baay rek yam doyloo ko, waaye da nga caa am sa doyloog bopp nga tax nga gëm ko. Kon gëm googu nag jàng tawxiid moo koy wéral. Fa awalun yasixu, sëñ bi wax na ko, nee na wantabi fi anna diinallaahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu baadahu islam la tanaamu, fa awalun yasixu bi tawxiidi. Bu njëkk bi te mooy gëm Yàlla, balaa wér nit ki da jàng xam-xamu tawxiid. Kon gëm Yàlla goo teg ci tawxiid mooy al imaanu bi tawxiid. Loolu mënta ñàkk murid bi def ko doog a doon murid. Gëm ponki gëm yépp yi nga xam ne lim naa ko: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi Yàlla wàcc ci yonent yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal, muy lu baax, muy lu bon, muy lu neex, muy lu naqari. Nga gëm ko ne gëm gu wóor gu dëgër goo xam ne dangaa am ay firnde yu la ko dëggalal, moo la ko tax a gëm. Loolu moom la ab murid war a njëkk a def. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min tawxiidi. Sëriñ bi ne li ab taalib war a njëkk a def mooy jàng tawxiid ba wéetal Yàlla, wéetal Yàlla bu wér. Ndax Yàlla bu fekkee nee nga moom nga bëgg, moom nga namm, boo ko xamut Mën nga koo jaawale, am koo jàpp ne moom la te du moom, wala am noo ko jàppe te du noona. Su ko defee la nga doon def lépp yàqu. Bu ko defee kon da ngay jàng tawxiid ba xàmmee Yàlla, ba doo ko bokkaaleeg kenn, doo ko bokkaaleeg lenn, doo ko jaawaleeg lenn lenn. Su ko defee loolu mooy tax loo defaat ginnaaw ba mu am njariñ. Sëriñ bi ne boo jógee di jaamu Yàlla te wéraloo sa tawxiid, jàngoo tawxiid ba wéetal Yàlla nam na nga ko war a defee, li ngay def doo ca njariñ la nga ca doon séentu doo ko ca am. Id zulumaatu bidaati i'tiqaadi takufu anwaar itibaa al haadi. Mais boo jógee di def lu baax te wéetaloo Yàlla, jàngoo tawxiid ba fas ba wéetaloo Yàlla na nga ko war a wéetale, leer ga nga waroon am ca sa jëf yu baax yooyee muy leeral sab xol di la jegeel sa borom, pas-pas la nga fas te waroo ko woon a fas mooy doonum lëndëm buy muur sab xol ba loo def ci lu baax leer ga du agsi ci sab xol ba di ca dugg. Kon li war a jiitu ci pas-pas mooy pasu jullit, pas-pas ab jullit, nga gëm li jullit yépp war a gëm, ni ko jullit yépp gëmee nga gëmee ko noonu. Loolu mooy benn xaaj ci pas-pas yi, pas-pas murid yi. Pas-pasum ñaareel bi mooy nga am pas-pas ci nit Yàlla yépp, ci awliyaullahi taala. Mooy nga gëm ne Yàlla am na ci biir ay jaamam ñu mu tànn féetewoo leen, ñu nekk ay péeteem, mu defal leen lu mu defalul ñeneen ñi, xamal leen lu mu xamalut ñeneen ñi, man loo leen lu ñeneen ñi mënul, sañ loo leen lu leen ñeneen ñi sañul. Loolu nga gëm ne loolu am na jaam Yàlla yoo xam ne noonu la ñu mel ci biir jaamu Yàlla yi, yemuñoo ñeneen ñi, ñu leen tudde awliyaullahi taala. Mooy nga gëm ne Yàlla am na ay péete, jullit yépp nag ay péeteem lañ, jullit yépp ay péete Yàlla lañu. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Ni nga xamee ne ñu bon ñépp péete seytaane lañu, walladina kafaru awliyaahum taaxut. Waaw, da leen di génne ci ak leer, leen yóbbu ci lëndam. Kon jullit yépp ay péete Yàlla, waaye jullit yi péete Yàlla nag daa am ci Yàlla tànnaat ci biir ñooñu ne ñii nag maa leen jagoo, maa leen jagoo, ñii maa leen tippoo, féetewoo leen geneen féetewoo bu gën a jege. Nga kon da ngay am pas-pas ci nit yi Yàlla yi, gëm ne am na lu Yàlla def ci ñoom lu mu deful ci ñi ci des, am na lu mu leen xamal lu mu xamalul ñeneen ñi, am nañu man-man bu mu leen man loo bu mu def ci ñoom bu nekkul ci ñeneen. Loolu pas-pas boobu nga am ko, loolu ba nga doon da ngay gëm nit Yàlla, da koy gëm, gëm ne wali awliyaullahi am nañu, nga gëm leen. Fal intiqaadu fihimu wilaya wal intiqaadu minhumu jinaaya. Mu ne gëm leen, am pas-pas ci nit Yàlla yi, aw yoon la woo xam ne moo lay yóbbu ci nga bokk ca ñoom. Waaye di leen weddi ak leen diingat day tax yow moom lañ lay njëkk a bugale mooy doo bokk ci ñoom moom, doo dog yoon wala boole ci ñoom, doo ko dog. Kon li nga xam ne Yàlla def na ko ci ñoom ci ay mbóot nga dëggal ko, li mu def ci ñoom ci ay man-man yu ñëpp mënul nga dëggal ko, sañ-sañ yi li leen jox ak may yi ak jagle ya nga nangu ko. Kon pas-pas boobu mënta ñàkk ab murit am ko ci nit Yàlla yépp nag. Li nga xamee ne ab jullit daa war a gëm mboolem yonent yépp Yàlla yónni yépp, naka noonu la kii murit bi, te mooy ku nekk ci ku sóobu ci yoonu tasawuf rek ak tarixa boo mën a bokk. Waaye maa ngi waaye rawat na ñi nga xam ne Cheikhul Khadim mooy seen wasila, mënuñoo ñàkk am pas-pas, mënuñoo ñàkk gëm mboolem nit Yàlla yépp, wala Yàlla yépp yee jëkkoon ba ci sëriñ bi ak sëriñ beeg ñi mu jamonoonteel dañ doon ay nit Yàlla ak ñay ñëw ñëpp, Nga gëm ne loolu lu am la, nga am pas-pas boobu mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi ci pas-pas mooy pas-pas bi ngay am ci ki nga def ci sa wasiila, mooy ki nga tànn ci biir nit Yàlla yi, mu nekk mu dox sa diggante ak Yàlla, nga xam ne moom moo lay wommat di la yóbbu ci Yàlla, nga am ci moom nag pas-pas boo xam ne boo ko jagleel lay doon. Waaw, nga xam ne yow da ngay gëm ne li nga lépp luy ne ci nituk Yàlla ci mat akub sañ-sañ akub xam-xam ak man-man mi ngi ci moom. Nga gëm loolu gëm gu dëgg, gu dëgëre dëgëre dëgër, goo xam ne kenn du ko mën a fecc ci yow. Nga bëgg ko mbëggeel goo xam ne day dëgër lool. Bu ko defee nga mu gënal la sa alal, gënal la sa bopp, gënal la lépp. Ni nga xamee ne Yàlla ma nga bëgg te moom mi doon buntu doon koy jaare ci moom, Yàlla moomee ginnaaw moom moo la gënal loolu lépp, kon lu la koy tax am moom it da lay gënal. Bu ko defee nga am pas-pas bu mel noonu ci moom. Bu ko defee nga gëm ne moom mi dafa dox sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom ñi jëm ñi yomate jëm ci Yàlla ñëpp ci moom lañ jàpp. Kullu waliyin zu tashabbusin abad bi zeyli man asalahu xaqul ahad. Nit Yàlla yëpp ci yonent bi lañ jàpp, mooy seen wasila. Nga gëm ne kon kii moom laa def muy sama wasila. Bu ko defee kon nga gëm ne kon moo dox ci sa digganteeg sa boroom, dox ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu mu la digal Yàllaa la ko digal, lépp lu mu la tere Yàlla moo la ko tere. Kon lépp lu mu la digal da nga ko war a def, lépp lu mu la tere da nga ko war a bàyyi, ndax topp ndigalam topp ndigalul Yàlla la, waaye bàyyi tereem itam bàyyi tere Yàlla la. Mooy li sëñ bi wax ne inna al murida sadiqa ida arada al intifaa yactaqidu fi cheikhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi laa yamuruhu aw yanhaahu illa bi iznin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salatu wasalaam. Waaw, ab murid bu bëggee jariñu day gëm ne wasilaam bi ci dox digganteem ak boroomam, wasilaam moo dox digganteem ak boroomam, maanaam moo koy jottali ndigali Yàlla yi, di ko jottali tere Yàlla yi. Kon lépp lu mu ko digal lu ko Yàlla digal la, lu mu ko tere lu ko Yàlla tere la. Ndax nee na kay digle ci bakkanam mbaa muy teree ci bakkanam, kooko taxul ñuy wax, ndax kooko moom daa réer, daa wàcc yoon, te ku ko topp daf lay réeral, kooko taxul ñuy wax. Kii topp bakkanam, topp bànneexam, kenn du topp ndigalam, kenn du bàyyi tereem. Lu dul ndigal la dëppoog ndigalul Yàlla lañ wóor ne wóor dëppoo nag ndigalu Yàlla, ak tere lañ wóor ne ànd naag tere Yàlla. Moo tax mu ne wa amma man ya'muru aw yanha min jihatiha ay min jihati nafs fa dallun mudil. Wa ilayhi ashartu bi qawli wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini zil kamali man la yura minhum siwal jamali. Nee na koo xam ne moom bakkanam rek la topp ak lu ko neex, lu ko di digle ci bakkan, di teree ci bakkan, kooko daa réer, daa wàcc yoon, sànku. Ku ko topp da ngay sànku ni moom, kooko kenn waru koo topp. Moo tax mu ne ki ñu war a topp mooy ki topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne léppam lu rafet la, lu taaru la, lu dëppoog yoon la, nga xam ne daa roy yonent bi ci bitti, roy ko ci biir. Ku mel noonu nee na moom lañu war a topp, moom lañu war a amee ci moom it pas-pas bii nga xam ne moom laa wax. Moo tax mag ñu baax ñi toppoon sëriñ bi dañ daan wax ne bu ñu leen masaane sëñ bi day nee na nangam, ñu ne ah kooku de lu mu wax Yàllaa ko wax, lu mu wax Yàllaa ko wax. Nit dikk ci moom di ko laaj mbir, mu ne xaar ma laaj ko sama boroom, ma laaj ko sama boroom. Xam nga loolu yow man yow miy dégg mën ngaa janal sa dégg jàpp ne danaan Yàlla nangam ji mooy lan wala lu ma ciy def.
Waaye mën ngaa jàpp it ci lu gën a jege rek nii ne lam lay digal day xool la ca Yàlla, la ca dëppook ndigalul Yàlla, loolu la lay wax. Waaw, kon bu seetantale rek, bu la waxee lam la wax mooy la Yàlla wax. Loolu dàqonte wut ak nag nit ki itam di laaj Yàlla, maanaam bëgg a xam Yàlla di ko xamal ilham, li ñuy wax ilham, ndax loolu tam lu sax la, mooy Yàlla muy xamal nit xam-xam boo xam ci Yàlla lay jóge rek ñëw ci xolub nit ki mu xam ko noonu. Loolu nitu Yàlla am nañ ko. Kon kii jëm nitu Yàlla ki mën na loo ko laaj mu teewlu ñu ilham ko la mu war a wax, loolu laaj Yàlla la. Waaye itam xam goo xam ne it ki nga xam ne it lépp lu mu la wax Yàllaa ko wax, ki nga xam ne lépp lu mu lay wax lu dëppoog dëgg lay doon, dëppoog diine, kooku itam day mel ni kuy laaj Yàlla, ndax du wax waxi boppam. Kon loolu mën nañ ko doyloo rek ci pas-pas bi. Kon pas-pas bi ñett la, mooy pas-pas bi ñëpp bokk, jullit yëpp da nga koy am ni ko ñëpp amee, am pas-pas ci nit Yàlla yëpp, am itam pas-pas boo xam ne nag ci ki nga xam ne moom nga def doxal ci diggante sa boroom moom ngay am. Kooku nag day am ñaari, day am ay darajaat la. Maanaam ki nga xam ne waasita bu mag bi, masal murid yëpp Sëriñ Tuubaa mooy seen wasila ci mooy seen wasila ci seen boroom. Noonu murid yëpp Sëriñ Tuubaa mooy sunu wasila ci sunu boroom. Pas-pas ba ñuy fas ci wasila ci moom lañ ko fas, ci moom lañ ko fas. Ñiy dox ci diggante bi, ña nga xam ne moo jonjoo ñoo ko gën a jege, jonjoo mu jonjoo seenu defar ba doyloo leen di leen defarloo, ñooñu ay jëwriñam lañ, ña toppaat ñoom nekkaat ay jëwriñ, waaye lépp ma ngay delluwaat ci jëmmi sëriñ bi ci boppam, nga xam ne moom pas-pas ba ca moom lay dellu. Bu ko fee li ñuy rafet, li ñuy fasaat ci keneen ku nekkit day dugg ci biir pas-pas boobu rek, waaye pas-pas boobu ci jëmmi sëñ ba lay dellu. Ñi ci diggante bi ay jëwriñ lañu, ay jëwriñ lañu yoo xam ne dañuy jottali ndigali sëriñ bi ak bëggam, di ñu ca soññ te ànd ca ak ñun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag loolu mooy pas-pas bi, loolu lañ ciy tënk daal. Ñëw na ci aw doxiin. Doxiin mooy nit ki ay jëfam rek, li nit ki jëfe, li nit ki def ak li muy wax ak ni mu mel, loolu mooy doxiin. Waaw, doxiinu nit ki mooy waxiinam, jëfiinam, aw meloom, ay jikkoom, loolu lépp la ñuy tuddee doxiin. Ki jëm ci Yàlla nag daa war a amu doxiin, kon daa war a am aw doxiin, daa war a am nu muy tënkoo, daa am lu koy tënk ci ay wax, am lu koy tënk ci jëf, am lu koy tënk ci ay melo, ni mu amee lu ko tënk ci pas-pas. Kon doxiin mooy kiy dox jëm ci Yàlla, ki nga xam day dox jëm ci Yàlla, bëgg am ngërëmam mbaa bëgg am ak payam, doxiin wa muy dox ca yoon wa, loolee la ñuy tuddee doxiin. Nit ñi nag bokkuñu yam, tollowuñu ay pas-pas, tollowuñu ak farlu, tollowuñu ay kàttan, seeni bëggit tolloowut. Moo tax ni ñuy bëggee tolloowut, ni ñuy wute tolloowut, moo tax ni ñuy amee it du tolloo. Waaye ñu jàpp ne ñiy dox jëm ci Yàlla daal doon ay murit, ñaari xaaj lañu: muqtasid ak mujtahid. Kuy dox doxiinu sago, Ak kuy dox doxinu farlu. Xam nga loolu moom, kuy dox ko ni ci kaw yoon, da nga gis koo xam day dox nii rek, dox bu yam, dox ak sagoom, dawut, ñukkut, waaye nag nekkut itam di temp, waaye ma ngay dox jéego yu dëgër, ma ngay dox ay jéego yu dëgër di jëm ca kanam, waaye nag nekkul di daw, nekkul di ñukk. Kon kooku ma ngay dox doxub sago. Kon am na ci ñuy dox jëm ci Yàlla ñoo xam dañuy dox doxub sago, doxub sago, ak ñoo xam ne doxuñu doxub sago, mooy dañuy xiriku, maanaam dañoo xelu, dañoo xelu di daw doxinu wu gaaw a gaaw a gaaw, farlu lool ci dox ba. Loolu mooy loolu la ñuy tuddee sóobu. Sóobu mooy doxin wu gaaw, mooy di daw. Nga xam yow doxoo doxin wu dëgër, doxoo ay jéego yu dëgër, yu jub, yu dëgër, waaye da ngay daw, da ngay daw. Loolu moo tudd sóobu. Boobu itam aw doxin la. Bu ko fekkoon murid yi ñaari xaaj lan, ñoo xam ne dañuy dox doxinu sago, waaye ak ñoo xam ne dañuy dox doxinu farlu. Ñenn ñu ci nekk am na lu leen tënk, waaye ñoom ñëpp nag am na lu leen di boole itam. Ci loolu la ñuy jëmale ay leeral ci kanam tuuti. Kii dox doxinu sago mooy ki nga xam ne ak bëggam àggul fa kawe gën a kawe, maanaam yitteem kawewul ba àgg ca njobaxtan la, maanaam bëggute yegg ci Yàlla, maanaam wutute yegg ci Yàlla, wutute xam Yàlla, wutute am loolu sax xëy na dee su ko ñemee wax moom, naa ko bàyyi noonu, dégg nga. Waaye li mu bëgg rek mooy na texe daal, na doon nit ku baax koo xam ne bu faatoo mucc ci safaan, mucc ci mbugalum bàmmeel ak ci jafe-jafem, boo ëllëgee mucc ci sawara, tàbbi aljanna. Ak bëggam daal foofu la yem. Moom daal muridul axira daal la, muridul axira. Kooku moom mën naa dox doxinu sago, mooy loolu mooy ñuy dox doxinu sago. Jàpp naa ne ñu baree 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 bari ci suñ jamono jii, man moom xam naa sama bopp, wóor na ma woon ci ñooñu laa bokk. Waaw, ci ñooñu laa bokk. Sama yitte àggul ci fu kawe fee nga xam ne fa la yitte mag ña àndoon ak sëriñ bi àgg bañ doon dox doxin moom la, moom lañu àndee woon ak moom. Kon ki nga xam ne murit bu yam la daal, murit bu yamaay, bu yamaay nga xam ne day dox doxut sago, nga xam ne moom murit la, waaye nitu kese la nag. Li ñëpp bëgg, bëgg na Yàlla waaye bëgg na leneen, bëgg naa moom day bëgg naa am sutur, day liggéey, day bëgg, day wuti kër, day bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a amus tuut, bëgg yu rafet yi, dégg nga, di nelaw, di yeewu, di añ ak a reer ak a ndékki, dégg nga. Kooku nitu kese la, nitu kese la. Kooku murit boobu noonu daa am doxinu muy dox, mooy doxinu sago. Murit bi nga xam wóor na ko ne dana tëddi nelaw, dana tëddi nelaw guddi tëddi, ñu naan dafa tëddi, bu yeewoo dana ndékki, bu añ jotee dana añ, bu reer jotee mu reer, te dana liggéey itam, di amu xaalis, di denc, di joxe, waaye di denc itam nag, bëgg ci soxna yi, bëgg ci kër yu rafet yi, dégg nga. Donte loola bëgg du àgg ci xañ ko, xañ dox digganteem ak jëf ngir Yàlla. Waaw, kooku mooy murit bi soobuwut, bi dox doxin sago. Kooku am na ay tënk yu ko tënk, war naa mat juróomi tomb yoo xam ne murit boobu bu tënkuwul ci juróom yooyu, na xam ne muritam gu woyof boobu sax ma ngi koy bëgg a ñàkk. Bi ci jëkk mooy na gëm sëriñ bi, Maanaam na bëgg alaxira, na bëgg na ko bu àdduna doon yitteem ja gën a kawe. Àdduna bu mu ko def yitteem di gën a kawe, xam ne bu xëyee ci àdduna lay xëy, bu gontee ci gont, bëggul dara rey ëllëg. Lu ñu koy defal rek nañ ko ko defal fii. Bu doon ku mel noonu, na bëgg ëllëg nag, na bëgg tuyaaba, na bëgg mucc ci sawara, na bëgg mucc, bëgg tàbbi àjjana. Mu gëm nag ne sëriñ bi bu ko gëmee, sopp ko, ànd ak moom, jaar fi mu ko jaarloo, di ca def lam man, di ko liggéeyal, sopp ko, di ko jox alalam, bu ëllëgee lam bëgg ëllëg ci tuyaaba, ci ak ci mucc ak texe, dana ko mën a am. Kon na am pas-pas boobu nag. Waaye pas-pas boobu bu ko amul moom du mën a nekk murit nag. Lu mu néew néew na bu ko àdduna gënal àllaaxira daal, na bëgg àllaaxira, bu ko àdduna gënal àllaaxira. Te bu àdduna taxawee nar koo xañ àllaaxira, na nangoo ñàkk àdduna ja ngir mën a jot ci àllaaxira ja. Faaw nag lu mu néew néew pas-pas boobu moom na ne ci moom. Na gëmit sëriñ bi, na ko bëgg, na ko yaakaar, te loolu na dëgër ci moom. Loolu mooy li jëkk ci ki bëgg a dox doxinu sago. Bu ñaareel bi mooy na dem jàngi liñ mënta ñàkk ci ay farataam, na ko jàng, mu jàng tawxiid, mu jàng ba xam nu muy wéetal Yàlla, nu koy gëmee gëm bu wér, ba du bokkaale ak Yàlla, du ko jaawale, du ko jox, du jox mbindeef àq Yàlla, du wàcce Yàlla yi wàcce ay mbindeef, wéetal Yàlla, kennal ko. Loolu na jàng ba lay tax mu xam loolu, na ko jàng ci tawxiid. Bu fa jógee lépp luy farate jëmmam na ko jàng. Kon loolu mooy jéego ñaareel bi nga xam ne murit bi bëgg a dox doxinu di dox ci sagoom war na koo def. Ñetteel ba mooy ay jaamu, na tënku ci sharia ak sunna, tënku ci sharia ak sunna, na ci tënku yam ca. Ndax sharia moom ak sunna mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Waaw, sharia ak sunna mooy yoon wi nga xam ne mooy xàll wi nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati. Kon day tënku ci sharia, tënku ci sunna. Lépp lu sharia waral ci moom mu di ko def, lu mu xaraamal ci moom mu di ko bàyyi, lu mu sib mu góorgóorlu ci bàyyi ko, lu mu sopp mu di ci góorgóorlu ci di ko def. Tënku ci sunna mooy lépp lu muy def na dëppoog ndigal, te na ko defee nañ ko ko digale. Bu mu féetal di def ci xelum boppam rek ak bëggu ak bëggam, te loolu mooy bidaa. Bidaa mooy looy def te kenn digalu la ko, mbaa ngay def loo xam digal nañ la ko, waaye ni nga koy defee kenn waxuloo woon nga defee ko noonu, defoo ko ni la ko digalee. Kon sunna mooy li ngay def na nekk luñ la digal, te na nga ko defee nañ la ko digalee. Loolu mooy sunna. Kon murit bi day tënku ci sariya, tënku ci sunna, mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba mooy na diggu doomu, na diggu doomu, bu mu ëpp, bu mu nekk ku ëppal bay def lu ko kenn santul, bu mu ëppal ci pas-pasam, bu mu ëppal ci pas-pasam, te loolu day am, bu mu ëppal itam ci ay jëf, bu mu ëppal ci ay wax, bu mu ëppal ci aw melaw muy mel ci kaw nii ñu koy gis. Kon daal na diggu doomu ci pas-pasam, diggu doomu ci ay jëfam, diggu doomu ci ay waxinam, diggu doomu itam ci aw meloom. Kon bañ a ëppal, bañ a yeesal. Loolu mooy tom bi ci topp. Bi ci toppaat mooy murit bi dox doxinu sago war naa xam ne diine du bitib kese, du zaahirus kese, waaye dafa làmboo zaahir ak baatin. Nit ki jëmm la ak xol. Bul yem rek ci jëfi cër yi, waaye xol bi daa am wàll ci diine ji.
Bu ko defee mu góorgóorlu ci defar ab xolam, góorgóorlu ci not bakkanam, góorgóorlu ci defar ay jikkoom, góorgóorlu ci am yar ak teggiin, ba nga xam ne dana yor xol bu sell, xol bu set, xol bu laab, du iñaan, du rëy, du njissal, du soxor, du yëg boppam, du bëgg àdduna, yi nga xam ne yëpp ab xol ba waru koo def. Bu nekkee ci xol, xol ba du baax, mu fexe ba loolu lépp mu raxas ab xolam ba mu set ca. Mu fexe ba jikko yu baax yi xol war a am mu def ko ca: woyof, toroxlu, ragal Yàlla, bëgg ko, laabiir, yu mel noonu, jikko yu baax yépp nga xam ne jikkoy xol la, mu fexe ba yooyu nekk ci moom, bëgg lu baax, yeneen ñi aw yiw, yu mel noonu. Bu defee ay jikkoom it, mu jikko yi nga xam ne jikko yu jëflante yi itam, mu defar ko ba mu rafet, ba jikkoom rafet ci ni muy àndee ak nit ñi, mu rafetal àndinam ak nit ñi, ay jëflinam, jikkoom, rafetal itam ay tegginam, nekk ku maandu koo xam du tooñ, te it am baaxub bu toll ci ku ko tooñ mu mën koo jéggal. Kon loolu mooy ay tomb la yoo xam ne mënta ñàkk ci kiy dox doxinu sago mu doxe ko ci diggante ci wàllu jëf ak melo. Ci diggante nag sëriñ bi it, ginnaaw bu mu amee pas-pas bi, war naa góorgóorlu ci jëf, ci xidma, ci liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi mu àndal war naa, sëriñ bu mag bi war naa góorgóorlu ci liggéeyal ko, ñaqal ko, wala góorgóorlu ci jox ko, mu ñuqi ñuqil ko, wala war koo bëgg it, wala farlu ci lu yokk mbëgg cofeel ci moom itam. Waaw, mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, yooyu war na caa farlu. Kon sifaatu saadiqil muridi, murid bi am bi laa wax de, mooy yi ma wax ni rek. Sifaatu mooy tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaw, kon loolu mooy meloy murid buy dox doxinu sago. Kon lii ma wax nii mënta ñàkk ci moom ngir ñu mën koo limaale ci murid yi. Bu defee li ba noppi nag, wàllam ci tasawuf ak ci doxiinu mag ña, la ci jëkk mooy na jàng sellal, na góorgóorlu ci sellal, maanaam lépp lu muy def na koy def ngir jëmmi Yàlla, lépp lu muy bàyyi na ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla, lépp lu muy mel na nekk lu dëggu ci moom, na nekk lu dëppoog la ne ca biiram, nekk nit ku dëggu. Kon loolu mënta ñàkk ci moom mu mel ko. Kon su ko defee muy kon mooy namm jëmmi Yàlla ci di def ngir Yàlla, di bàyyi ngir Yàlla. Ba noppi itam góorgóorlu jàng ci tasawuf, jëfe ca lu mu laabale xolam, note ca bakkanam, defare ca ay jikkoom, yare ca boppam. Mu jël lu toll noonu ci tasawuf, mu jël ci loolu. Loolu mënta ñàkk ci jullit, farata la ci jullit mu jàng ci tasawuf, jëfe ca luy tax mu mën a not bakkanam, noteel goo xam ne day tax bakkan du ko def loolu xaraam, du ko tere lu Yàlla digle. Jàng ci, jëfe ci luy tax mu laabal xol, ab xolam mën a laab. Jàng ci, jëfe ci luy tax ay jikkoom rafet. Jàng ci, jëfe ci luy tax ay tegginam ak i jëflanteem mën a rafet. Loolu fardu ayn la ci jullit, ci ab murit ak jullit bu nekk. Moo tax sëriñ bi di wax ne: ama tasawufu la dal Xazali fa fardu ayni la dal Xazali yi biduni mayni. Kon murit yi dox doxinu sago, te ñu ëpp ci murit yi jamono jii ci ñooñu lañ bokk. Lii mooy seen warteef yi leen sëriñ bi waral ci ñoom, loolu la leen digal. Am na ku ñuy wax sëñ Mor Faalo Sëy, ci jamono te sëriñ bi la bokkoon. Bindoon na bataaxal laaj sëriñ bi laaj yu bari lool te jan.
Bokk na ca laaj yooyee lan mooy sóobu ak lan mooy dëgg-dëggi yoonu gaa yu baax ya. Loolu ca lam ko laaj la bokk. Ak ne ko yow ci loo ne, yow sëriñ bi ci loo nekk, ak ndax li ngay def ak li ngay def yow loolu mën nañ la cee roy wala mënuñ la cee roy ak yu demee noonu daal. Ba ko sëriñ bi tontu da ko ne yow day lan mooy sóobu ak lan mooy dëgg-dëgg yi yoonu gaa yu baax ya, la gënoon Yàlla ci yow mooy nga laajoon leneen lu dul loolu. Ndax sóobu ak yoonu gaa yu baax ya xetam xeeñatul nit ñi fi mu nekk nii. Waaw, ay lam yasumma raihataha ahadun fi hada zaman illa nadir. Ne ko yow daal li nga waroon a laaj tey jii mooy lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy xaqiqatul iman, lan mooy xaqiqatul islam ak lan mooy xaqiqatul ihsaan istilaahan. Loolu moom moo yelloon ci yow nga laaj ko. Mooy li ab jullit war a xam rek, li ab jullit mënta ñàkk a xam daal mooy jàng, mooy tawxiid ak fiq ak la mënta ñàkk ci tasawuf rek. Loolu rek laaj yooyu foofu la waroon a jëm, waaye waru ko woon weesu di àgg ci laaj ay sóoboo ay àgg ak yu ne yooyu moom jërul woon mu di ko laaj. Ne ko man nag maa ngi ci shariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara. Shariatul mutahara mooy li ci téere yi, xaqiqatul munawwara mooy la ca lawxul mahfuz, moo xam la ca lawxul mahfuz te ñëw ci téere yi ak la ca nekk te ñëwul ci téere yi, lépp xaqiqatul munawwara lañ koy waaye. Ne ko nag li leen Yàlla digal, suñ mor say lay waxal mook taalibe yi murid yi, te loolu mooy ci mujjug jamono sëriñ bi, ci mujjug jamono bi la mujjug jamono sëriñ bi xam ne ëpp ci mbooloo mi, mbooloo murid mi bari nañ lool te yitte yi àggatul fa mu àggoon, jëf yi melatul na meloon. Mu ne leen li leen seen borom digal yéen murid yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ko, ma digal leen ko, mooy ngeen yam ci sharia ak sunna te bañ ko weesu. Ngeen yam ci sharia ak sunna. Wallazi amarakum bihi rabbukum wa amarakum bihi rasuluhu wa amartukum bihi huwa tamassuku bi shariati wa sunnati. Loolu la wax. Li nga xam ne mu leen Yàlla digal yéen murid yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ko, ma digal leen ko, mooy ngeen jàpp ci sharia ak sunna te yam ci, te bañ a roy koo xam ne bokku leen ak moom, yemu leen ak moom. Jàng leen li ci téere tawxiid yu wér yi ngeen fas ko, jàng li ci téere fiq yu wér yi ngeen di ko jëfe, jàng li ci téere tasawuf yu wér yi ngeen di ci jëf, ngeen di ko jëfe. Waxaatoon na it ne maa ngi leen dénk dénkaane boo xam ne yéen ñi ma topp ñépp laa ko dénk, képp ku ko jëfe yaa koy jariñoo, ku ko defut yow yaa xam, yow caag. Loola mooy laa tuxaalifu shariata al mutahara maa ma tayassara lakum min alxaqiqati al munawwara. Wa shariatu al mutahara al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqh. Maa ma tayassara lakum min alxaqiqati al munawwara min qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala inda al imtisaali wa inda al ijtinaab. Li ma leen dénk mooy bu leen juyoog sharia. Sharia mooy ngeen gëm Yàlla, gëm Yàlla gu dëppoog tawxiid ni ko tawxiid jàngalee, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu dëppoog ni ko fiq jàngalee. Bu ko defee nag lu jëm ci wàllu xaqiiqa nag moom ngeen lu ngeen ca man ngeen def ko, lu ngeen ca man ngeen def ko, te la ngeen ca man la xanaa lu mu néew néew mooy lu ngeen di def moom na ngeen ko def ngir jëmm Yàlla, lu ngeen di bàyyi na ngeen ko bàyyi ngir jëmm Yàlla. Loolu bu ngeen ko jëlee ci xaqiiqa, te mooy ixlaas rek, maanaam bi jëkk ci maanaa yi murit te gën cee te jiitu ci maanaam moom rek, bu ngeen ko jëlee dugg ngeen ci biir Ci tasawuf, dugg ngeen tam ci xaqiqa, waaye la ca tolloog seenu dayo. Soobu bu defee nag doxiinu ñaari mooy doxiinu kii daw, mooy ki sóobu. Sóobu mooy lan? Mooy sidqu tawajjuhi ila Allah, mooy qasdu tariquhum qasdu wajhillaahi doona hawan maa al usuli allati tanfi rawnaati min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iksaar xusnin dawaman bil qanaaati jihaadu nafsin wa shukru bil qadaai ridan tarku iltifaati ila xaali bariyaati wa zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkul sabru kulla saati. Waaw, ba na mu jeexe ba àgg ca tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati, ba téere ba jeex. Soobu mooy yoon wi sëriñ bi jàngale ci xuqa, mooy nga jëf, nga jublu, nga def sa jublu muy jenn, sa bëgg nga def ko muy jenn, mooy jublu mooy jëmmi Yàlla, nga dagg àdduna ak waa àdduna, bàyyi kër, bàyyi njaboot, bàyyi alal, bàyyi aada, bàyyi lépp, féete ci Yàlla, dem fekk kay womat jëm ci Yàlla, nga dem jébbal ko sa bopp, nekk ak moom, bàyyi àdduna ak waa àdduna war leen ginnaaw, bàyyi sa bopp ak ka lay womat ci yoonu Yàlla ba bam defar la, ba teg la ci yoon woo xam ne dootoo ko mën a wàcc, da ngay yéeg rek di jëm kaw ba ngay mën a àgg, ba ngay fa àgg fa nga mën a yam ci mat. Loolu mooy sóobu. Kon mooy da ngay namm jëmmi Yàlla te doo xeex ak sa bakkan, xeex ak sa bànneex, tënku ci cosaan yi nga xam ne moom la tasawuf jàngale ne kuy jëm ci Yàlla danga ca tënku, mooy def jihaadu nafsi, def taxliya, def taxliya, jéem a amal jéggi maqaamaatul yaqiin, dégg nga, ba àgg fa nga xam ne fa la nit Yàlla ya di àgg, nga àgg ca fa nga xam ne fa nga ca mën a àgg. Loolu kon ki nga xam ne day daa sóobu, kooku moom mooy kii dox doxiinu ni sëriñ bi doon doxe, mook mag ñu baax ña nga xam ne ñoo ko jëkkoon a jox seen bopp. Loolu mooy sóobu, mooy da ngay dog àdduna, da ngay dog àdduna, bàyyi ko, bàyyi àdduna ak waa àdduna, lenn lu nit ñi def yow doo ko def. Jëfi nit, da ngay bàyyi jëfi nit, dootoo lekk, dootoo naan, dootoo nelaw, dootoo waxtaan, dootoo jaxasoo. Sa làmmiñ du dañ ci tudd Yàlla, say cër du jëm, du jóg ci jëf, sa xol du jóg ci Yàlla, du fàddu ci, du ñàkk aju ci Yàlla. Sa waxtu yépp nga di ko dundal, nekk ca loola ba àgg fa nga àgg, ba àgg fa nga jëm, door a dellusiwaat ci nit ñi nag di def yëfi nit. Loolu mooy soobu. Loolu daanaka di ko waxtaane nii la sëñ bi waxoon sëñ Mor Fallo, sëñ daal day daal bëgg a dellusiwaat. Kon ay tomb lañ ci wax rek yoo xam ne de fàttali yoon wa mag ñi jaaroon lay doon. Képp koo xam sa yitte nag àgg na ca buntu bi Yàlla nag, kenn du ko tëj. Soobu kenn du ne kenn du ko def, kenn du ne xewi na, kenn du ko, kenn mënu ko, kenn du ne kenn du ko def. Ku ko xam te man ko te bëgg ko ba tey mën nga ko def. Waaw, kon moo tey waxtaan ci baax na. Bu defee soobu nag, kon la ci njëkk ci ni ñu ko sëñ bi jàngale woon: man talaba al wusula lil jalili fa yactasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Ku bëgg soobu noonu nga def, mooy da ngay mooy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon loolu, xam nga kii soobu day njëkk a matal ka doon dox doxub sago lam def. Kii soobu da koy def ba noppi, da koy def ba noppi moom. Njàng maag tënku ko ci sunnaag yo sellal gaag yooyee yëpp da koy def ba noppi, bañ ne kii ab jullit la, kii nit ku baax la, ba noppi nag mu doog a takk laxasaayu nag, doog a nag fas yéene Dox nag jëm ci Yàlla. Kon day def la nga xam ne mooy ka doon dox doxin sa la mu doon def da koy def, day def la ci mënta ñàkk, da koy def, mooy jàpp ci mooy njàng maag tënku ci sharia ak sunna, da koy def ba noppi nag daal di nag sóobu, mooy daal di fekk ku àgg ci Yàlla di ca yeggale, mu jébbal ko boppam, bàyyee ko ko, ànd ak moom ci àndinu murid saadiq. Mooy sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat, wa tarku lixtiyaari bi ictiraadi mutlaqan walaw bi baasin alayhi fi ma qad rawaw. Mooy loolu, mooy murid boobu, murid bi mooy as-saalik fii. Sifaat yi ñu wax ni as-saalik moo ko moom. Waaw, kooku kon day ànd ak day fekk ku àgg ci Yàlla di ci yeggale, mu jébbal ko boppam, bàyyee ko ko, bëgg ko bëggeel gu dëggu gu amul ya dayo, gu amul yamukaay, di topp ndigalam saa yu dikkee, saa yu ndigal jógee mu topp ko, te bàyyi gaaral, bàyyi ak tànn, maanaam bañ a amul bëgg, bañ a amul bëgg, nga xam da ngay mel nit néew ci kanam ki koy sang, fu mu ko wëlbati jëmee mu jëm fa. Loolu mooy tarkul ixtiyaar, mooy salabul ixtiyaar. Ak tarkul intiyaar mooy bañ a diingat, doo diingat ci sa xol, doo diingat ci sa làmmiñ, lépp lu sëriñ bi digle mbaa mu wax ko mbaa mu jëf ko, sa xol nangu ko, sa làmmiñ rafetlu ko, nga àndeek moom, nga àndeek moom noonu. Moom nag, moom itam mu di la wommat, ndax da ngaa bëgg a ànd dem ci Yàlla tam dem na ca ba ñëw, ba ku bëgg a dem mun la kaay ma yóbbu la, nga ànd ak moom ci nii ñu wax, mooy daa am nu muy ànd ak yow, mooy dalay wommat nag di la yóbbu ci Yàlla moom mu nga bëgg a àgg. Wommat boobu nag ci ñetti siifo la lay jaarale. Bi njëkk mooy siifab njàng. Siifab njàng dana la jàngal say farata, boo dee ku ca war a yam, yam ca, boo dee ku war a bokk ci ñu géeju ci xam-xam ngir am liggéey yoo war a méngoo ci diine ji, mu jàngal la ba nga ne ar. Jàng say farata mbaa nga jàng ba ne ar, danga ci def lenn. Kon dana la jàngal. Jàng mënta ñàkk, mooy li jëkk ci ko soobu, li ñu koy jëkk a defloo mooy jàngal ko. Bu fekkee jàngagutoon ba mu sooboogut. Mag ñi nag ñu jëkk a ànd ak sëriñ bi dañoo jàng ba àggal ñoom doog a ñëw ci moom. Waaw, ñu sëriñ bi njëkk a àndal, ñu njëkk a jaayante moom, ñu jàngoon ba àggal lañ, waaw, tënku woon ci sharia ba àggal, door a ñëw nag ànd ak moom sóobu. Kon ñoom tarbiya la tàmbalee ak ñoom, tarbiya ci tarkul aada. Tarbiya mooy notal nit ki bakkanam, tere ko lekk, tere ko naan, tere ko nelaw, tere ko ay wax, tere ko jaxasoo, tere ko neenal waxtu. Waaw, loolu mooy jihaadu nafsi, jaar ak moom ci yoonu jihaadu nafsi ba not bakkan bi, ndax bakkan bi day bañ, day bañ a topp. Bakkan dafa bëggut a topp Yàlla, day lànk. Boo ko toppaloo Yàlla day bañ, faaw nga forcé ko ba not ko mu door a nangu. Moo tax jihaadu nafsi boobu lañ njëkk a jaar ak murid bi ba mu not bakkanam, ndax ab jaam bu nangut a topp boroomam ak njaamam saxagut. Bu demee ba bakkan bi nangoo topp nag, mu daldi fexe ba bakkan bi topp boobu, mu fexe ba topp gi sell, ba lépp luy rax topp ga mbaa mu koy yàq ci ay ngistal ak yi nga xam ne jàngoro xol ya, mu dindi ko ci moom. Mooy defal ko li ñuy wax taxliya, mooy raxasal ko ab xolam ba mu set wicc. Bu noppee ca loola mu takkaayal ko jikko yu rafet ak melo yu rafet, yooyu xol ak yooyu biir ak yooyu biti, ba mu rafet, bañ waajal ko ba mu jekk, ba doon koo xam ne war naa mën a dox jëm ca pays ba. Moom mooy kon tarbiya na ko ba noppi, bu ko defee mu daal koy tarqiya.
Tarxiya mooy mu ànd ak moom nag di yéeg ak moom nag ngir àgg ca péey ba nag, ngir wanale ko boroomam, xamale ko moom. Loolu mooy tarxiya. Kon loolu mooy suluk. Kon xam-xam ak jëf mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adab al mardi. Ilmu naafi ci jàng lañ ko amee, al amalu saalix mooy ibaada, moom itam ci taqoog tarbiya bil himma ci la ñuy amee ibaada, ci la nit ki di farloo ci jaamu Yàlla. Da ngay taqoo ku farlu ci jaamu Yàlla, koo xam boo gisee jëmmam rek, parce que boo amoon ci def lu baax day yokk. Loolu kon mooy tarbiya bil kii. Bu ko defee nag kon mu ànd ak yow ba bam lay àggale ci Yàlla, loolu mooy sóobu. Kon kooku mooy kii dox doxinu ku farlu. Bu ko defee nag ñaari murid yëpp am na lu ñu bokk, loo xam moo leen bokk, nga xam ñoom ñaari murid yëpp a koy def. Mooy ñaari murid yëpp ñooy bokk bëgg Yàlla, bëgg payu ëllëg, nga xam ñooy yam, ñooy bokk ne daal àdduna du nekk seen yittey bopp, seen yitte rek. Su ko defee kon ñoo bokk loolu, ñooy bokk it pas-pas bi ñuy am ci sëriñ bi, ñooy bokk tënku sharia ak sunna, ñooy bokk it not seen bakkan, bokk laabal xol, bokk am jikko yu rafet. Waaye nag ci ñu mujj a wax, ki soobu la ci ëpple ki nga xam ne day dox doxinu sago. Kon ñu ngi tënk ci waxtaan wi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.